تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Sëriñ wax nag ne nun murit li nu tënk lenn rekk la, muy benn baat, muy ndigal. Ndax kenn ku ne su nun la nga jaayanteeg sëriñ bi mooy da nga ko wax ne ko loo ma digal dinaa ko def, waaye loo ma tere dinaa ko bàyyi. Sëriñ bi dafa, sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel, te Sëriñ Tuubaa mi nu jaayanteel, ku jaayanteeg moom jaayante nga ak Rasulullahi, te ku jaayanteeg Rasulullahi jaayante nga ak Yàlla sunu borom. Loola moo nu boole, moo nu def nuy ay murit, ndax sunu jaamu Yàlla ak sunu topp Yàlla lépp dafa dellu si liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te gannaaw sunu jaamu Yàlla mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall moo nu ko jàngal. Kon la nuy tënk mooy doxin wa nga xam ne moom la nu Cheikh Ibra Fall woon te jàngal nu ko, mooy naka jekk nu sax si ndigal yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko Sëriñ Tuubaa di ñëw ko Cheikh Ibra Fall wala di ñëw si murit yi. Nga xam ne murit genn bëgg rek la am, muy ndigal liy bàyyi ko Sëriñ Tuubaa di agsi fi moom. Waxtu ko noppee jëfe, ni ko Sëriñ Fallu mii doon nettalee saa su ne ci jataay boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké amoon na ko ak Sëriñ Modou Fadilou Fall, ba Sëriñ Abdou Lahad di ko wax ne ko sunu ñaari kër yi mbañ seeni mbañ mooy kër Cheikh Ibra Fall mbañam mooy ndigal jóge kër Sëriñ Tuubaa egsi fi te jëfewuñ ko wala nu delloo ko, waaye liñ mbañum kër Sëriñ Tuubaa mooy ñàkk a digle. Yaari mbañ yooyu nag waruñu see tàbbi fenn wala fa suñu yéene tàbbi si nun ñi nga xam ne ñoo féete kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Li nu jaayanteeg Cheikh Ibrahima mooy lépp lu nu Sëriñ Tuubaa digal danañ ko def. Loolu nag mooy sababu sëriñ bi nga xam ne mooy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, waxtu bu jotee ndigal mu bàyyi ko si sëñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha, day daal di def yitteem si nu daal di jëfe ndigal li rek na nga xam ne noonu la ko Cheikh Modou Mountakha bëggee. Na nga ni démb nag wala démb si gannaaw wetu tisbaar, Cheikh Modou Mountakha da ko woolu. Bi mu ko wooyee xamal ko ne ko naka jekk yoon wii li nga xam ne moo doon ñag bi ak daa ko waggar weesuwul maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag liggéey boobu taxawaay ba Cheikh Ibrahima Fall amoon sa wetu sëñ Touba sa jamonoy sëñ Touba Xaadimu Rasuul, taxawaay boobu rek laa yittewoo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi am ko ci wetu njabootu sëñ Touba gi. Daa koy xamal ne ko liggéey boobu lépp nag ma teg ko ci sa loxo, maa ngi koy feddliwaat bu baax, di la jox ndigal lépp lu jëm ci luy waggar Touba, lépp lu jëm ci luy sàmm wormay Touba ak njabootu sëñ Touba gi, maa ngi lay sant nga laabirante si, nga waxtaan ci ak ñii nga bokkal sëñ Touba ngir nu sàmm ko te fonk ko. Ndax naka jëkk sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall mooy baabul muridin. Kon nag Cheikh Ibra Fall moo mën ne jàngale ak taalibe. Cheikh Ibra Fall it waxtu wu demee ba jamono ji jaxasoo, moom it la war mu soññee nag, fàttaliwaat, delloosiwaat taalibe yi si li nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi, muy yaakaar sëriñ bi rek ak nangu koo liggéeyal. Ndax sunu liggéey li muy rëy rëy weesuut bëgg gi nu bëgg Sëriñ Tuubaa ba yemale wuñ ko dara, te loolu si la liggéey bii nu koy liggéeyal foofu rek la mën lañ ko mën a moo mën a doon cëslaayam, muy liggéey boo xam ne duñ ci sonn, duñu tàyyi, duñu toqi, duñu deltu ginnaaw. Lii sunu bëgg mooy jox ko sunu lépp, ndax ki jaayante sa jëmm kon la aju sa jëmm ja taxul nuy wax. Kon sëriñ bi lañu jaayanteel jox ko sunu lépp. Sëriñ bi wax ko ne ko lii nga xam ne mooy jëmmi Tuubaa, lii nga xam ne mooy jëmmi yoon wi, taxawaay ba si Cheikh Ibra Fall amoon dara soppiku si, dama koy feddali rek si yéen ñi nga xam ne yéenay njabootug maam Cheikh Ibra Fall. Bëgg ngeen waxtaane ko, seet nu ngeen def ba mën a waggar, ba mën a sàmm, ba mën a taxawu war ma ji nga xam ne warloo nañ ko ak sëñ Tuubaa si dëkkam bi ak si taalibeem yi. Ndax sëriñ bi nett la na ni sëñ Tuubaa day ñett lañ xamoon mu ñor ko, amatum ñeenteel, te ñett yooyu yëpp Cheikh Ibra Fall liggéey na si liggéey bu am solo boo xam ne ndono li nii rekk la. Wax na bi si jiitu dafa ne mooy taalibe yi ko Yàlla booleel. Mu nee na comme si masaa wéetal won na la sa bopp, won la si boppam loo xam ne bëggoo di sa morom. Loolaa waral doxin wii nga xam ne wala kàddu yi ñuy yëkkati danañ agsi sax si bunt boobu nga xam ne sëriñ bi sant nañu ko te war koo jottali, muy mbooleem buntu kër ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Touba.
Te nga xam ne day seen mbokkum taalibe wala daa jàppe boppam seen mbokkum taalibe, sañ a laabirante ak ñoom ci lépp loo xam ne luy doxal yoon wi la. Waaye taalibe yooyu, kër goo dugg tey la fay dox, nañu xam ne loolee liggéey sëñ Tuubaa. Ndax buñ demee ba benn taalibe bëggul di moroomam te la ko sëñ Tuubaa woon si boppam rek a tax, kon kenn ku ne xam ne ni sëñ Tuubaa ab liggéeyam si taalibe yi kenn mënu koo natt. Wax na li si dolliku muy alxuraan. Alxuraan moom wax na ni ba mu xamee Yàlla suñu borom wax ni keroog yomal xiyaam kenn ku ne da nga génne sa pàggatéef àddina jóor nit ak jinne ak malaaka teg seen bët. Nee na keroog la def alxuraan muy pàggatéefam, moom mi jóge si Yàlla jëm si rasulullaahi te jaddut fenn. Boo ñëwee si dëkk bii, li fi nekk si ay jumaa, li fi nekk si ay jàkka, li fi nekk si ay daara yuy jàngale alxuraan, yaakaar naa amul fenn foo xamante ni fi mën nañ koo méngaleeg moom. Kon liggéey sëñ Tuubaa si alxuraan ñun ñëpp teg nañ si sunu bët. Nee na bi si dellu ko nag mooy Tuubaa gii nga xam ne bi mu ko sañcee juróom-ñaari at rek la fi def, dellusiwaatu fi ba nu mu wujjee boromam. Waaye nee na diiru li muy ne si àll bi mi ngi way Tuubaa ak di ko tagg. Lu mu amit fii la ko dëyal. Waaye sëñ Tuubaa bi muy wax si Tuubaa dafa ne arasahullah, waxul ne Yàlla dina ko aar, waxul Yàlla na ko Yàlla aar, dana Yàlla aar na ko. Ndax Tuubaa doonut loo xam ne dañ ko koo may wala nu sarax ko ko, dañ ko koo jaay si njëggu lew domm. Gannaaw suñu yaakaar génnul sëñ Tuubaa nag, te li nu diggee ak moom mooy yaakaar ko di ko liggéeyal te Yàlla tax, jox ko suñu bopp ak suñu lépp, war nañu saa su ne nag nuy dellusiwaat nag si sunum xel si li nu boole ak moom. Addina nag moo baaxoon nu dem ba yàgg dara këf nu nu dem, waaye li nu war nun murit mooy waxtu wu ne nuy def la sëñ bi digle woon, dimbalante si aw yiw ak lu baax, te bañ a dimbalante si luy noonale wala luy sorale ay xol. Mooy jàppante rek, mooy fàttali ko li nu boole muy sëñ Tuubaa, amuñ lu dul moom. Sëriñ bi wax nag ne Cheikh Fall fa mu ne woon ma nga fa rek, fa la ak njabootam ne. Nee na Cheikh Fall mës ta bëgg dara, mës ta soxla dara, daa waxoon sëñ Tuubaa ne ko féeteel ak Yàlla yow mi ko xam rek, man ma féete ak yow man mi la xam. Nee na nag moom si loolu rek la bëgg a sax, si la bëgg a wéy, amutul bëgg, amul lu muy sàkku, amul lu muy wut lu dul bëgguk Cheikh Modou Mountakha bi fi sëñ Tuubaa. Joxuñu dara, xoolul dara, soxlawul dara. Lii ak bëggam daal mooy lépp lu ko sëñ Mountakha digal, fas na yéene ànd ko ak njabootu maam Cheikh Fall ñu jëf ko na ko sëñ Mountakha diglee. Nee na loola mooy ak bëggam. Loolee nag la ni woon nu woo njabootu Cheikh Fall gépp nu daje, ñu fàttalente ko si suñu biir, xam ne ndigal li ñëw si moom mooy dëkk bii di Touba. Cheikh Modou Mountakha wax na ko ne ko worma ji ak waggar gi lépp teg na ko si loxoy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon lu si des si nun la des, waaye desul si Cheikh Modou Mountakha. Kon lu si des rek si nun la des, waaye desatul si sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha. Loolu la sëñ bi ne woon da koy séddoo ak yéen ñu ngi ko bokkal, ndax ndigal lu jóge sëñ Touba la jaar fi moom, muy jëwriñu Cheikh Ibra Fall, sunu borom teg ko seen kanam. Kon lépp lu jóge sëñ Touba ak si fi moom, ni mu baaxoo rek dana ko sédd bokk ak yéen ñëpp. Li si topp nag mooy seet yoon wa nuy jaar ba li sëñ bi bëgg mu am ko. Loola moom si jëwriñ yi nga xam ne ñoom la tànn fa lay sosoo, fa lay tàmbalee. Waaye li am solo daal mooy li ko sëriñ bi digal la bëggoon mu jëm si mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Fall. Waaye nag muy dolli nag ab soññi ak fàttali si ñi mu bokkal sëñ Touba, ñi mu bokkal sëñ Touba. Ndax kenn ku ne ba nga demee ba xam ne jaayante moo fi ne, dangaa jaayante ñaar, nga jaayante sa dund wala sa deret wala sa cër wala loo am nga jaayante ko sëñ Touba, sukk yaakaar ko, jox ko sa bopp àddina ak àllaaxira. Loolee tàmbalee si njabootu boppam bi moom sëñ Touba, tàmbalee si Cheikh Modou Moussa Mbacké mi ko jëkk a wuutu, dafa jaayante ak moom. Sëñ Fallu dafa jaayante ak moom, ba si Cheikh Modou Moutala, ñëpp jaayante ak sëñ Touba. Tàmbalee si mag ñi nga xam ne nag danoo bokkoon ak sëñ Touba ba noppi wëlbatiku nag am ngoruk yaakaar ko, topp ko nag, muy ñoo xam ne nawloo wuñ sëñ Touba, danoo yaakaar sëñ Touba, dañ koo gëm, dañ koy liggéeyal. Muy ñi nga xam ne danoo àndoon ak sëñ Touba, gore lool, di ay rakkam, di ay jarbaatam wala muy ay bokkam, kenn ku si nekk cër ba nga am nga jaay ko jënd ko ak taalibe. Ñooñee ñëpp sëriñ bi nee na ay bokki taalibeem lañ, ay sangam lañ, ay kilifam lañ. Mi ngi leen di fàttali boppam, di leen ko fàttali ñoom lii bëggug sëñ Touba bi. Ñun ñëpp nu ànd jàpp si ba baatub sëñ Touba bii nu waggar ko ba bu ko kenn suufeel.
تركت ما كان لي